Barakallahu fiikum mbokki taalibe yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di sant bu baax ci jataay bi, di sant sunu borom tabaaraka wa taala. Tey niñ ko waxoon démb rek, nu fas yéene dalal sëñ Maam Cerno, mu war a def ak nun waxtaan ci lu aju ci tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Sëñ Tuubaa ak tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mel na ni waxtu bi xaw naa jàll, nu maase diglu ko, di ko ñaanal Yàlla defal ko ci tawféex. Defoon na ko daaw, ren it mu fetliwaat ko. Ñu ñaan Yàlla defal ko ci tawféex te defal boole ñu ci defal lu kawe suñu njort ci daraja Sëñ Tuubaa. Bismillah.
Sheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi alxurri almayamin wa ala taabihina wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Fahab liya alyawma kamaal alxaqli wa zid bi xaqli dahra ahla naqli. Awsala li taasimu mawlidil basir jumlata ma fi kutubi lahu usir. Mbokk yi, gannaaw bi ñu jiitalee sant Yàlla, teg ci julli ci yonante bi alayhi salaatu wassalaam, ñu tàmbalee ci loolu sëriñ bi xamle ne lépp lu ngeen gis ci samay téere ma di ko junj ci ay may, xam leen ne maa ngi ko jële ci màggal guddi gàmm, mooy bayit woowu nga xam ne moom laa jàng noonu. Kon guddi gu màgg la goo xam ne ñëpp a ci war a farlu, waaye rawatina nag taalibe Sëriñ Tuuba. Niñ ko waxe woon fii daaw, leeral bu baax a baax Sëriñ Tuuba nim jagoo yonante bi ak nim moome gàmm. Tey nag ñu war a wax loo xam ne dafa jëm ci yonante bi màgg gi màgg ca suñ boroom ak Sëriñ Tuuba ni mu xamee loolu ba tax mu gën koo sopp ñëpp ci kaw suuf, jël taggam yépp yépp jëmale ko ci moom. Nga xam ne ku tagg yonante bi ci kaw suuf rek moom mooy ki ko dàq tagg ci ñoom. Ñu tàmbalee nag ci leeral yonante bi mooy kan ci Alxuraan, ni mu waxee ci ay ngëneelam ak moom ci boppam leerale lenn ci ay ngëneelam. Daan ci teg Sëriñ Tuubaa moom lan la wax ci tagg ci yonante bi, indi tamit ay misaal ci nim ko taggee ci tudd guddig juddoom ak nim tudde ay meloom ci bindam ak ci jikkoom. Indi tamit Sëriñ Tuubaa moom lan la wax ne moom la ko tagg yonante bi alayhi salaatu wasalaam may. Ñu tàmbalee ne suñ boroom dafa bind mbindeef yi, bind leen ñuy ay catégorie yu wuute, tolloowun ay daraja, def leen ñu gënante. Ci biir ñooñu mu bind, mu tànn ci ay yonante ñoo xam ne ñoo ko gënal ci mbindeefam yépp. Ca biir yonante yooyee nag mu tànn ca kenn ku ñu wax Sayiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, def ko mu gën ci ñépp ci coobareem, jagoo ko moom sun borom. Wastanaatuka li nafsi jooju mu waxoon Muusa, ci yonante bi la gën a yay, moom da koo bind ngir moom, ngir sopp ko ak soppaloo ko mbindeef yépp. Yaral ko boppam tamit yar ba gën a rafet, yabal ko muy yërmande mbindeef yépp. Nga xam ne yonante bu mu doon budul moom rek ci saw xeet lan la yónni, waaye ku matale nag nga xam ne ak yonanteem ci ñépp la dali, moom ci mennum moom la. Xéewal gu réy googu mu def nag, mu yónni ko muy boole ñaar ci kaw suuf, mooy jàngal nit ñi ak yar leen. Te jàngal nit ñi ak yar leen, ku ne xam na ne kenn mënu koo ñàkk, du jullit ñi dong, waaye àddina bi kenn mënu koo ñàkk. Dëkk bu mu mën a doon ak doonte du ñuy jullit, bu ñuy seddale réew ma danañ ca boole koo xam ne moo féetewoo ak tarbiyatu wa taalim, moo féetewoo jàngale ak yar. Loolu nag moo tax suñu boroom yónni yonente bi ngir mu génne nit ñi ci lëndëm lëndëmi àdduna, yóbbu leen ci leeruk xam Yàlla. Mu leeral loolu: laqad manna allahu ala almuminin is baxasa fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Nee na ci ak réer la fekk jullit ñi, waaye mu boole di leen jàngal ak di leen yar, muy taalim ak taskiya. Ñaar yooyu mënta ñàkk. Moo doonoon méccam mboolem nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi wutu yonante bi ba ni mu agsee ci Sayxul Xaddim. Moom itam gis ngeen jëfam ci wàllu jàngale ak yar ni mu rëy. Suñ boroom tamit bi mu defee yonante bi mu xeet li ñu dañoo digal nañ bekk ci yonante bi, feetu ko, ndax dafa wax ne: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi saalika fal yafrahu huwa xayrum mimma yajmaxun. Mooy ngëneelul Yàlla ak yërmande Yàlla moo gën a yayoo ñu di ci bekk, moo gën tamit àdduna ak li ci biiram.
Te yërmande ji gën a rëy ci suuf mooy yonente bi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, ni ko sëñ bi waxe: arju bi rahmatihi l muhdaati sayidina zawri madinatahu daara rayaahini. Xam ne ar rahmatul muhdaat yonente bi moo ko tudde woon boppam, innama ana rahmatun muhdaatun, mooy yërmande laa joo xam ne Yàlla dafa ma jël sànni leen ci, sànni ma ci seen biir rek, dama leen a may. Alquran leeral na ci aay yu baree bari daraja ji yonente bi am ba tax ñu war koo tagg. Mu jàng: laxad jaakum rasulun min anfusikum xasiisun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Leeral jullit ñi ne am na yonente bu ñëw ci yéen boo xam ne moo leen gën a yërëm seen bopp, moo leen gën a yërëm seen bopp, ku xér lool ci ngeen jub ak ngeen texe. Kooku nag loolu dong tax waroon naa tax guddik juddoom bu ñëwee ñu di ko màggal ak yittewoo. Moom la ko sëñ bi tàggee ci laxad jaakum xad jaana maadian lakum min Allahi sil arsil asimil mufaddili. Alxuraan it leeral ne yonente bi mooy ki ëpp yërmande ci kaw suuf. Yërmandeem ju bari jooju noonu sax moo tax saxaaba yi ñeme ko ba gëmoon ko nekk ci wetam. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fassan xaliisal qalbi lan faddu min xawlik. Leeral tamit ne yonente bi moo gën a rafet jikko ci kaw suuf, te mooy wa innaka la ala xuluqin asim. Loolu nag Aysa da ko firee ne jikkoom moo doonoon Alxuraan, lépp lu rafet ci Alxuraan rek yonente bi melo woon na ko. Suñ boroom it leeral na yonente bi daraja ji mu am ba wax ne su fekkoon bu ngeen moyee Yàlla da ngeen di waaxu dem ci yonente bi ne ko mu sàkkul leen jéggal ci Yàlla, su leen sàkku leen jéggal Yàlla dana leen jéggal. Walaw annahum istalamu anfusahum jaa'uuka fastaxfaru wastaxfara lahum rasulu la wajadu llaha tawaaban rahima. Loolu nag yonente bi ci boppam leeral na ko ci beneen addis boo xam ne dafa wax ne sama dund aw yiw la ci yéen, ndax lu ngeen soxla ci ñu leeral leen ko ñu leeral leen ko, waaye sama faatu aw yiw la ci yéen, ndax seeni jëf yi ngeen di jëf Yàlla dama koy wan, la ca baax ma sant ko ca, lu ci bon ma sàkku mu jéggal leen, mu dat leen di jéggal. Ba tey Alxuraan xamle na bépp bunt bu waay jaar bu dul yonente bi rek deesu la nangul. Fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma sajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Loolu tegtal la ci ne kon weneen yoon wu waay topp wu bokkut ak yoonu yonente bi nga xam ne moom la sëñ bi doon leeral rek du yoon wu jub. Leeral na it ne ku jaar ci yoonu yonente bi kooka bu ëllëgee mooy bokk ca ña texe. Li waral aaya boobu wàcc it mooy saxaaba yi dafa am ci koo xam ne dafa jekki-jekki am njàqare lool di jooy. Bi ko yonente bi laajee mu ne dafa xam ne yonente bi àdduna bii mu nekk tàggoog moom benn fan dong mënu ko muñ ndax bëgg gum ko bëgg, te xam na ne buñ demee ba ëllëg kawe daraja yonente bi tax na duñ bokk fu nekk. Tàqalikoo googu ñu nar a tàqalikoo nag moo ko tiitloo. Suñ boroom wàcce wa man yutihi llaha wa rasula fa ulaika maa allazina an'ama allahu alayhim min annabiina wassiddiqina washuhadaai wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Xamal leen ne li leen yonente bi yoon ñu leen di jaarale ku ca jaar bu ëllëgee yaag moom may bokk fu mu nekk. Nee nan keroog saxaaba yi bég nañ ci aaya booba, aaya boobu mbégte moo xam ne mësuñoo bég mbégte mu ni toll. Ba tey xam nga ne suñ boroom ci boppam leeral na ne topp yonente bi mooy topp Yàlla. Man yutihi rasula faqad ataa Allah. Kon loolu moom itam daraja ju rëy la. Bokk na ci kawe darajaam ci ni ko Alxuraan leerale, tere gi mu tere saxaaba yi ni ñu wooteentee ci seen biir ñu koy woowee noonu yonente bi. Ni ñuy wax yaa fulaan yow diw, yonente bi dañuy bañ ku ne ko yaa Muhammad, bëgguñu ku ne ko yow Muhammad ni ngay woo keneen ci turam. Ñi bëgg nga woowee ko yow yonente bi wala yow sang bi wala yow ku baax ki. Mooy laa tajaalu duhaa ar rasuli baynakum ka duhaa i baadikum baxda, li ngeen wootente ci seen biir bu leen ko def. Bokk na ci ni leen Alxuraan yare tamit wan leen kawe daraja yonente bi, mu ne leen bu leen toogeeg moom bu leen yëkkati seeni kàddu. Laa tarfahu aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri baadikum li baxdin an tahbata amalukum wa antum la tashxurun. Xam nga luy yàq jëf ci Alxuraan lenn rek la, muy bokkaale Yàlla. Beneen bi mu ko ñaarale nag mooy yonente bi wax ngay waxandoog moom, wala yëkkati sa kàddu muy gën a xumb kàddu yonente bi. Nee na bu ngeen ko defee seen jëf mën naa yàqu te du ngeen ko xam. Am na feneen inna allazina yunaadunaka min waraa il xujuraati aksaruhum laa yaqiluun. Ñi nga xam ne dañuy toll fële naa la yow yonente bi di la sàllawlu duñ boroomi xel. Nga xam ne kon moom leeral na ba tey na yonente bi boroom daraja ju kawe la, Kun war a wormal la. Moom yonente bi tamit wax na ci ay addis yoo xam ne da ciy tegtale ngëneelam, ngir bëgg rek nit ñi teg ko fan ko war a teg, ak cofeel gi ñu war a am ci moom ñu am ko, tagg yin ko war di tagg yi ñu di ko tagge noonu. Am na fu mu wax ne inni indallahi la xaatamu nabiyin wa inna aadama la munjadilun fii tiinatihi. Nee na bi ma Yàlla di bind di ma def may ki mujj ci yonente yi, aadama ma nga ca banam ba kenn bindagu ko. Hadis boobu nag hadis bu wér la. Téere bi tudd Afdalu Manaaxib ci Abdullahi as-Siddiq al-Xumaari yi moo ko def, leeral na ci hadis yi ñu bëgg a tudd fii yépp ne lu wér la, benn bu ci ne saxaaba yi nettali nañ ko. Loolu moom la ko Sëñ Tuubaa tagge ne ko la anta allazi utiita xidman nubuwatan wa aadamu baynal maai wa tiini yan jadi. Am na ku ñu wax it Maysara, nee na dama wax yonente bi ne ko kan nga nekk, kañ nga nekk ab yonente, kañ la la Yàlla def yonente? Mu ne bi Yàlla bindee asamaan ak suuf, bind aras ak kursiyu, daa bind ca kaw aras laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Booba nee na bindagut aadama, aadama mi ngi ci diggante ruu ak yaram, nekkagut mbindeef. Nee na bi mu bindee àjjana ji nga xam ne ci la leen war a dugal mook Xawaa, bu leen bindee mu bind ci kaw rido yi ak ci bunt yi ak ci xobi garab yi lépp mu bind ci Muhammadu Rasulullah. Moo tax nee na keroog bi mu bindee aadama, aadama daa xool fu mu xool rek gis sama tur. Bi ko saytaane bewloo ba mu def mooy Yàlla googee mook Xawaa, ci sama barke, ci barke turu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ci la jéggaloo suñ borom, suñ borom jéggal ko. Aïsa it nettali na ne yonente bi nee na Jibril dama wax ne wër naa penkook sowwu àdduna bi yépp gisuma ci ku mel ni yonente bi, wër naa tamit àdduna lépp gisuma ci askan wu mel ni askan yonente bi. Loolu it kaweeg daraja lay tegtal. Daana wax ne man maay sangub doomu aadama yi yowmal xiyam, man la sama bàmmeel di njëkk a fet, maay njëkk a ràmmu, te bu ma ràmmoo Yàlla ràmmu loo ma. Loolu ci ngëneelam la bokk. Loolu nag sëñ bi tagge nag ko ne awwalu man yaqrahu baabal janna ahmaduna al muxtaaru muxyi sunna. Nee na bu ëllëgee kii njëkk a fëgg buntub àjjana mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moom la bàmmeelam njëkk a fet, mooy njëkk a dugg àjjana, mooy njëkk a ràmm googu tamit danañ ko daal ci ginnaaw. Mooy li sëñ bi wax ne yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Bis ba nga xam ne kenn du ñeme suñ borom, ñoom ñëpp kenn ku ne da ngay taxaw naan sama bopp sama bopp, mennum yonente bi mooy taxaw naan suñ borom sama xeet yi sama xeet yi. Kaweeg daraja googu nag moo tax nit ñu baax ñépp amoon gis-gisu ne bunt bi gën a gaaw ci am ngërëmul Yàlla mooy bëgg yonente bi ak tagg ko. Ndax suñ borom dafa mel ni buur boo xam ne dafa woote ne wuyu leen ma, ba noppi nag am na kum teg ca bunt ba ko sopp ko ak bëgg ko mooy jàllale ci moom. Ku jàpp ne nag kon kii moom ab leetar la boo xam ne da koo indi noppi na ca, nga jóg jaaral sa bopp, da nga dem ba àgg ci suñu borom ba noppi taxaw ca bunt ba, wala seytaane jàppaat sa loxo réeral la. Faaw nga jaare ko ci bunt bi nga xam ne moom la ne nañ jaare ci moom, te mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moom yonente bi nag dafa am ay jawrin yu baree bari ñoo tasaaroo, jawrin ba ca gën a màgg di Seexul Xadim radiyallahu anhu. Bokk na ci ñi nga xam ne teeloon nañoo xam ne tagg yonente bi mooy maye dara, ba yonente bi jëloon leen jege leen boppam loolu, ku ñu wax Hassan Ibnu Sabit, kenn ci lansaar yi nga xam ne gëmoon nañ yonente bi. Bi mu ko gëmee it dafa taxaw temm ci képp ku xas yonente bi rek mu delloo la di ko tagg, ba yonente bi daa ko wax ne xul yaa Hassan inna ruuxal xudsi la yu ayidu. Da ko daan wax ne ko waxal Jibril moo lay jàppale, moo lay dëgëral ci li ngay wax. Loolu yépp dañoo bëgg a leeral kon tagg ni mu amee daraja. Ak ba tey ku ñu wax Kaab ibnu Suhayru, xam nañ ne dafa nekkoon waykat boo xam ne da daan bind di xas yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ba benn bis yonente bi ne ku gis Kaab bu nanga ko rey. Kaab bu ñëw ba ci yonente bi toog, fekk xàmmewu ko ndax mësu koo gis. Bi mu ñëwee ci yonente bi ne ko bu la Kaab ibnu Suhayru dikkaloon di tuub, ndax danga nangu ak tuubam? Mu ne ko waawoo, danaa ko nangu kay. Mu daal di jóg ne ko man maay Kaab, tuub naa. Bi mu ko jéggalee nag ci la def xasida boobu muy wax baanat sohaadu fa qalbil yawma matboolu, ba àgg ci umbitu anna rasulallahi awaadani wal xafu hinda rasulillahi mamoolu. Yonente bi daal di koy jéggal, summi mbub mi mu soloon jox ko ko, ndax daraja juréy ji waaye yim doon wax neex gi mu neex ci yonente bi moo tax yonente bi dafa summi mbub mi mu soloon daal di koy jox. Moom moom am nañu ne sax mi ngi fi ba fii mu ne, am nañu ne ci guerre bi amoon diggante lislaam ak waa Turki yi foofa la mbub ma réere. Waaye li wóor mooy Kaabu moom Muawiya ibn Abi Sufyaan yónnee woon na ko xaalis bu bari ngir nangu mbubb ma ca moom.
Mu bañoon, ginnaaw bi mu nangu ko ci ay doomam, jox leen njëgug lam war a jar. Ñoom xalifa it daanan dondante mbub moomee noone, kenn ku ne ci ñoom bisub korite ak tabaski moom nga daan sol ngir barkeeloo ko. Loolu xëy na bokkut ci waxtaan wi, waaye lu mel noonu li tax léeg-léeg ñu koy tudd mooy dafay amaale sew-sew lu mel ni barkeelu ci lu aju ci yonante bi, lu taq ci moom ak ñaan ci barkeem ak yooyu yépp day loo xam ne yitte woon nga xam ko ak xam ne lu am cosaan lu wér ci diine la. Am na ku ñu wax Abdullahi Ibnu Rawaha, moom itam bokk na ci ñi yonante bi jegeeloon boppam ngir ak mën a wayam. Léeg-léeg buñ daan dem ci xare mooy jàpp ci nosu gileemu yonante bi boole kook di ko wayal. Ki ñu wax tamit Muhammadul Busayri nettali na ay karaama yu bari yu ko yonante bi defal ci tagg gum ko daan tagg. Ki ñuy wax Yusufa Nabahaani, boo xoolee téeréem bi ñuy wax Saadatu Daareen, gis na lu ma yonante bi lu ma 100 yoon, te lépp tagg yu mu ko daan tagg moo ko may. Noonu lañ continuer ñoom nit ñu baax ñëpp xam ne tagg yonante bi mooy jaamu Yàlla gi gën a màgg. Ban agsi nag ci Cheikh Ahmadou Bamba, moom suñ borom ci coobareem la ko def mu gën a bëgg yonante bi ci kaw suuf. Dundam gépp mu jeexal ko ci tagg ko. Wax na it lu baree bari ci tagg yonante bi, nan la toll ca Yàlla ak lan lay may nit. Wax ne lil Mustafa al karimi fi kulli sana alayya am daahun tura mustahsana. Leeral ne yonante bi at mu ne man maa ko ameel ay bori tagg yoo xam ne faaw ma tagg ko ko. Min zaltasamtu lahu fi kulli ma sanatin daynum tidaahin bi abiyaatin xaribaati. Yonente bi at mu ne dama ko warlul tagg ko ay xasida yoo xam ne yu yéeme lay doon. Nee na sax ñaar dong mooy sama liggéey ci kaw suuf, mooy wéetal Yàlla ak tagg yonante bi. Uxallidu tawxiida lil ilaahi muxallidan madha nabiyillaahi. Damay saxal nee na tawxiid, wéetal Yàlla ak tagg yonante bi alayhi salaatu wassalaam. Wax na sax ba ne tagg yonante bi mooy tagg Yàlla, tagg yonante bi mooy tagg Yàlla. Madhu nabiyil Mustafa al haadi al asim huwa imtidaahullaahi fil arsil asim. Kon moom ku joxoon tagg yonante bi gëdd gu rëy la. Ne laka alayya madhu salaatin wa salaam wa salaat wa bihima arjo rida muxtin najaat. Ci tagg gi may tagg yonante bi alayhi salaatu wasalaam, di wax ay ngëneelam ak i darajaam, ci laa yaakaar may gum doon ci Yàlla. Ànd ak nag sax moom leeral na ba tey ne tagg gi muy tagg yonante bi bëgg jëmmam moo tax mu koy def, waaye def ko ngir bëgg-bëggub àdduna wala daraja ju muy sàkku wala dara. Yàlla ko def mu bëgg yonante bi, tagg gi mu koy tagg mënut koo ñàkk a tagg, di ko tagg rek. Mooy daani ila madhi nabi hubbu saatihi wali tayyabal muxtaara billahi awtaana. Ak daxaani li iqdaami nabi hubbu saatihi bi hubbi rahiman lam yasal xattu rahmaana. Kon moom Yàlla moo mooñaale banam ak bëgg yonante bi. Bu dutoon dara, bu yonante bi amutoon jenn daraja jun ko war a tagge wala dara yi, moom mënu koo ñàkk a tagg, day bind ci moom rek di ko def. Daana yedd tamit waykat yi nga xam ne dañuy jël seen way di ko jëmale ci ku bokkut ak yonante bi lu bari. Ne daaxa sanaa un lam yakun madhu nabi is lam yakun li xayrihi min manqabi. Wépp tagg nee na woo xam ne ki ko def jëmalewu ko ci yonante bi, tagg wu réer la, ndax nee na ku dul moom amul ngëneel. Fala yambaqi an yafuuxa saki bi madhin ajibin li xayri samu. Wax ne sax nee na bu ëllëgee li gën ci li jaamukatu bi Yàlla di denc te yaakaar ca dara dara mooy tagg yonante bi. Xayru zaxiratin li si taxabudi madhu nabiyil Mustafa Muhammadi. Fekkoon na it waykat yim jamonoon teel daanan def li ñuy tuddee xasal, te mooy seeni way ñu ji ci tudd ay dëkk yun dëkkoon wala ay jigéen yun xamoon wala yu mel noonu, ni ngeen ko miine ci aada yi suxaraa ul jaahiliya yi. Loolu nag moom mu wax ne moom yonente bi ñoŋal na ci xalimaam, du ko def mukk. Xayyabtu ansaami xanit taxasuli bi dimanin li madhi xayri mursali. Wax ne jaawartu rabban kariman saana li xalami bil Mustafa xan laxal aliyaa i fa sanadi. Leeral bu baax ne li gaa yi daan tudd ci ay gentaki barabaki xeeti jigéen ak yooyu, moom xalimaam du ko bind mukk, ndax da koo féetale tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ci kaw loolu bari na ci ay wet yu baree baree bari yoo xam ne tagg na ci yonante bi. Kenn mënta wax lépp, ndax xasida goo dugg daanaka la ko tax a jóg mooy tagg yonante bi. Waaye nag danañ ci tudd ay wet. Bokk na ca wet yam ko tagge leeral guddig juddoom ak la ca aju ci ngëneel ak la ca suñ boroom laq. Niñ ko miine, mu wax ne guddig juddig yonante bi mooy guddi gi nga xam ne ci la suñ boroom di fare sikk yi, ci la suñ boroom di fare coona, ci la suñ boroom di fare ñaawteef. Laylatu mawlidi nabi, laylatu maxwi riyabi, laylatu maxwi taxabi wa tuxrisi taassumi.
Ba tey nee na ci guddi juddu yonante bi ci la nit mën a jële ak texe, ci la nit mën a jële ak tonawu, ci la nit mën a jële ak mbaax, ci la nit mën a soree ak mbugal. Mooy biha najaatu wal falaax maxa sururi wan najaax biha rabaaxu wasalaax maa ndifaaxin niqami. Leeral tamit ay xew-xew yoo xam ne xewoon na ca kaw ci juddu yonante bi. Bokk na ca xew-xew yooyee sawara wa nga xam ne moom la majoos yi daan jaamu. Keroog bu yonante bi ganee àdduna sawara wa dafa fay ci sensé. Bokk na ci it dex ga nga xam ne ca lañ daan naane, bi yonante bi ganee àdduna dafa ngiis amatut. Bokk na ci it leer gi nga xam ne moo feeñ ba ñi nekkoon Màkka di gis pale ya nekk ca Xaysar. Loolu Aminatu moo ko nettali ne guddi gi ma mucce yonante bi alayhi salaatu wasalaam, damaa gis mu leer leer goo xam ne gis naa mboolem pale ya nekk Xaysar. Mooy sataxa xiina wulida de nuur naasimun xad yara bihi xusuura xaysara man kaana fi ummil xura makkata xayril xurumi. Bokk na ci loolu tamit iwaanu Kisra, mooy tabaxub Kisra fu mu dëkkoon, balcon yim daan toog keroog bu yonante bi juddoo dafa màbb par benn, ba neen mat na 12 balcon yoo xam ne màbb na ca. Ba tey mu wax ne guddi juddu yonante bi mooy guddi gu màgg, guddi gu barkeel goo xam ne màggal ko lu war la ci képp ku amub cër ca Yàlla baa mu koy sàkku ci moom. Mawliduhu muassamu mubarakun muxtaramu taasimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi. Wax ne ku màggal guddi juddu yonante bi, fama yuasim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu xada. Nee na bu ëllëgee bu suñ borom di xisaab du bokk ca ñañi xisaab. Am na foo xam ne dafa wax ne day mel ni koo xam ne dafa teewe Badar. Nee na ku jël ab dërëm sax joxe ko ci guddi juddu yonante bi danga mel ni ku fekke xareb Xunayn ak xareb Badar. Ku teewe guddi juddu yonante bi bét ca, ba tey nee na danga am mbégte mu sax àdduna ak àllaaxira. Nee na ku fekk kuy jàng ci guddi juddu yonante bi, moo xam xasida la wala la muy jàng lu jëm ci màggal yonante bi rek, nga jël saw ñam jox ko ko, kooku nee na am nga denc boo xam ne ñi gën a kawe yitte ci àdduna moom lañ doon wër. Ku barkeelu ci guddi yonante bi ci jàng ca dara ci Alxuraan wala ci leneen, kooku nee na ak dolliku la gu amul yemukaay. Ba tey nee na dundal guddi juddu yonante bi day aar njaboot, di aar ay kër, di saafara xol ci mboolem xeeti bàkkaar yi. Loolu bokk na ci lim wax ci wàllu guddi juddu yonante bi ak ngëneel yi mu am. Bokk na ci melo yi nga xam ne daana ko ci tàgg it meloy bindam ak meloy jikkoom. Ñu njëkkee lim wax kon ci meloy bindam, mu wax ne yonante bi alayhi salaatu wasalaam dafa nekkoon ku digg doomu ab taxawaay, nekkutoon ku gudd ba ëpp, waaye nekkutoon ku gàtt ba ëpp, du woon ku ñuul kukk, du woon ku xees pecc. Mooy xadd kaana saa tawassuti fil xaddi jaalis sututi walam yakun bi mufriti walam yakun bi aadami walam yakun mutahama walam yakun mukalsama bal faaxa kulla man sama min muntamin li aadami. Nee nekkutoon koo xam ne bindam dafa rëy ba mu ëpp, dafa nekkoon ku digg doomu, waaye nekkutoon tamit koo xam ne ay lexam dafa rëy lool. Te it nee na képp ku yonente bi masaan na bokkal di dox moom moo lay sut. Njooli wutoon lool, waaye ci kiimaanuk suñu borom gim def ak bëgg kenn bañ koo tiim tax na lu waaye gudd gudd boo taxawee yonente bi moo lay sut. Te boo ko doon xool noonu dong du nit ku njoole, moom nit ñee tolloo, waaye teewul lu waaye njool njool rek bu ngeen taxawee moo lay sut, ndax Yàlla bëggut ko tiim. Mooy kaana yatuulu kulla man maachaahu fi kulli saman wa kaana waasixal xatan yadxaku bi tabassumi. Maanaam yonente bi dawut ree ba xàqtaay, saa yu daan ree da daan muuñ rek, waaye dawul ree ba xàqtaay. Mu ne dafa amoon weexaay boo xam ne dafa xaw a jëm ci xongaay, maanaam du ko weex tàll, du ko xonq coro. Ay yéenam tamit nen dafa saqoon lool, ay bëtam dafa yaatu woon, aw doxinam dafa jekk. Ñi ko daan melal dan ne buy dox ka annama yan xattu min sababin, day mel ni kuy wàcc ci am mbartal noonu ni doxin wi tegaloo ak na mi gaawe. Bu masaana ree nee nan bëñ ya day leer ba ay melxat, ba sax am ñu ne melxat yi ci daan génn day mel ni boo nekkoon ci aw naaj jëlub seetu teg ko, leer googu nga xam ne moom lay tàmpe ci miir bi, su masaana ree leer gi génn ci gémmiñam noonu la daan mel. Kanamam tamit nee na dafa kupp ndaloon, mu nekkoon ku xaw a tuuti tuuti, waaye nekkutoon ku tuuti tuutaay bu ëpp nag. Tey nee na bakkanam dafa yëkkatiku woon, ay noppam dafa matoon, ay bëñam nim tegaloo dafa jekkoon, mu am aw sàkkale Yàlla ci biir bëñ yi. Kanamam nee na ku ko gis tàggoog njàqare ndax taar bu ko suñ borom binde woon.
Mu ne daal ci gàttal mooy ki gën a mat ci mbindeef yi ci bind ak ci jikko. Ku mel ni moom kenn mësu koo gis. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi siyami. Loolu nag nuroon nag ni ko Abu Hurayra melale, ndax Abu Hurayra dafa wax ne yonente bi moo gënoon rafet ci nit ñi, ku digg doomu taxawaay la woon, waaye nee na am njoolaay la gënoon a jege cib gàttaay. Ay mbaggam soree, ay lexam ratax, karawam ñuul kukk, ay bëtam rëy, ay mbicc nuñ koy waxe, ay xef. Nee na tamit bu daan dox tànkam lépp day tege ci suuf, waaye daawut doxe catu tànkam. Bu ree day melxati ba nga gis ko ci kaw miir bi. Nee na daal ku ko bëgg a melal danga naan lam ara xablahu wala baadahu mislahu, mosuma gis ku mel ni moom te dootuma gis ku mel ni moom. Xasaan Ibnu Saabit moom itam melal ko ne wa ajmalu minka lam tara xattu ayni wa akmalu minka lam talidi nisaaw xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka xuliqta kama tashaaw. Mu ne sama bët mësta gis ku rafete ni yow, ku mate ni yow, jigéen mësu koo am. Daa mel ni daal ni la suñ boroom binde, ni nga mucce ci ay sikk ni nga mel, yaa doon bind sa bopp. Nit ku doon bind boppam na bind bay jekk rek, noonu la mel. Nee na bokk na ci lim ko tagge yi ci ay meloy jikkoom, loolu meloy bindam la, waaye tagg na ko it ci meloy jikkoom. Mu wax ne lu waay bari xam-xam, lu waay bari jëf, lu waay yëkkatiku daraja yëkkatiku daraja, mënoo jege yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci jikko. Wana kullu si hilmin wa sa'yin wa rutbatin xanil Mustafa fi xulqihi lhaisil ulwi. Mu wax ne ku am daraja la woon, doonoon ku jege Yàlla, doonoon ku am wëllëre, ku tabe. Wafiyun karimun waahidun waaduhu ata bihi li siwaana maalasul jawri bir rahwi. Ba tey nee na yonente bi jaamub Yàlla la woon, xayru abdin. Baatub jaamub Yàlla la woon boobu mu wax nag nekkul lu ndaw, ndax li ñuy tudde alhubudiya mu alhubudiya mooy ku mat ak njaam dëgg-dëgg jafe na, waaye yonente bi moom nee na ca yemukaay ba la nekkoon. Boole kook nekk ab sang boo xam ne mooy sangum ñëpp, di soppab Yàlla, dib xaritam. Nabiyun rasulun xayru abdin wa sayidin xalilun habibun misluhu laysa ya'lunu. Ba tey nee na làmmiñam dafa saxoo woon tudd Yàlla, ab xolam saxoo sant Yàlla. Mu doonoon ku tabe, ku melowoo mboolem tedd ngay jikko yi. Mu ne ba tey ku sell la woon, ku ragal Yàlla la woon, ku defaru tey defare la woon, ku boole bégle ak xuppe la woon. Naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun basirun liman lillahi bilxaqi yushinu nabihun adibun zu hayain muassabun nasirun liman bil kufri wa shirki yuxlam. Loolu mooy inna arsalnaaka bil xaqi basiran wa nasira. Basirun liman lillahi bil xaqi yushinu la, waaye nasirun liman bil kufri wa shirki yuxlam, daa boole woon ñaar yépp. Ba tey mu ne yonente bi ku laabiir le woon, laabiir goo xam ne daawut ànd ak wor. Daawut ànd ak wor mooy du laabire laabire boo xam ne intérêt day nekk ca biir, wala da cay nëbbal kenn loo xam ne bu ko waxoon mu jariñ ko wala leen, ndax moom moo daa wax man xassana fa laysa minna. Kon nasihun bila xissin la woon. Waaye alimun muhallimun la woon, daa nekkoon ku xam tey jàngale wax. Xam nga moom yonente bi nee na innama bu'istu muallima, Yàlla dama yónni may ab jàngalekat. Saqiyun bila mannin la, mooy koo xam ne dafa tabe, tabe goo xam ne àndut ak ñax, maanaam naan maa la defal léegi, maa la defal lii. Yonente bi noonu la meloon. Tabe gi ci wet yépp la woon, tabe ci wàllu joxe alalam, ak tabe ci wàllu joxe coonam, ak tabe ci wàllu leerug Yàlla sax dawu ca ne. Jamono bu ne daana fexe ba nit ñi génn ci ak réer, lu mu ko togg rek jaraloon na ko ko. Nee nañu daana joxe ba du amati lum joxe, mu lépp joxe ko. Ba bi mu fiy jógee sax bor bi mu amee dafa am ku ko doon laaj, fekk amul lu mu ko jox, mu tayle mbubbum jàmbur jox ko ko. Loolu moo waraloon ñu ne yonente bi mu fiy jógee am na ku mu amee loon bor, bor ba loolu la woon. Kalaaman yu layyinu mooy du wax kenn wax ju dëgër. Anas Ibnu Malik dafa nettali ne nekk na ma ak yonente bi 10 at, mësuma def dara mu ne ma lu tax nga def ko, mësuma bàyyi dara mu ne ma lu tax defoo nangam, mësuma dóor, mësuma gëdd. Nee na léeg-léeg daanaa ŋàbb ndab wala dara mu toj sax, soxnaam yi bu ma bëggee gëdd nan bàyyi leen ko, ndab lim yoroon dafa amub àpp boo xam ne bu jotee mu faatu ni ko nit ñi amee, waaye moom du ci dara, bu leen ko wax dara. Mu ne nag yonente bi dal luy tedd nga, luy kawe, Luy meloy mat yaa ko boole, say jikko lottal na ñëpp. Mooy labista siyaabal majdi wal fadli wal hula wa fiika min al axlaaqi ma ajasal kulla. Tàgg na ko it ci njàmbaareem, njàmbaare gi it jéggi woon na dayo. Ali ibn Abi Talib nee na bu masaan nekk ci xare bi ba xare bi metti, ñun ci yonante bi lañ daan daw di làqu ci moom ndax ak njàmbaareem. Xareb Xunayni bi jullit ñëpp dawee, yonante bi dafa taxaw ci kanam, ana ibnu Abdil Muttalib, ana nabiyu laa kasib. Loolu ak njàmbaare la, moom la ko sëñ bi tàggee laqiita min al aadaai ma dallana mahan ala annaka laysu lasi hisbahum falla. Mu ne koo xam ne dafa ñëw ci yonante bi bëgg ak njub, ay may yu bari la fay fekk, waaye ku fa ñëw ak réerakuk xamadi indi ko fa, mbugal la fay tase. Liman jaa yabki minka naylan mahal huda xataa ya basirin tadfaxul faqra wal mahla. Waaye liman qaadahu jahlun lakum za tajarru'i xasaabun sadidun yurisul faqra wal xatla. Loolu moom la boole ci benn bayit: kilta yadayhi laha saayun tulaasimuhu baslun wa basun liman laanu wa man jaaru. Mooy ñaari loxom benn bu ci ne dafa am jëf ju muy jëf, te mooy ñi yayoo yërmandeeg baax ak jokk ñooña bu ñëwee fekk ko ci moom, waaye ñi yayoo mbugalum Yàlla it nag bu ñëwee fekk ko ci moom. Loolu moo ko daan waxal boppam, ana nabiyu daxukul xattal, mooy may reekat bi di rayekat bi. Ñi yayoo ku leen rey da leen di rey, waaye ñi yayoo ku leen rey da leen di rey. Ba tey nee na Muhammad mooy ki nga xam ne moo far kéefër ak bokkaale ci kaw suuf, lépp luy melaw tedd nga ak lu sorik sikk rek moo ko melawoo woon. Mooy ki wuyu Yàlla di ki Yàlla wuyu. Ba tey nee na mooy ki daganal li Yàlla daganal, araamal li Yàlla araamal. Loolu yépp ci ay melo yoo xam ne sëñ bi dana ko ci tagg la. Mu ne ba tey lëndëmu kéefar ak bokkaale yonante bi moo ñu ko faral. Mu di un jalaaxan na du jaana muxallilun, waaye malihun wa maasumun min annaasi wal wahmi, Yàlla ko musal ci fàtt ak juum, ñaar yépp du ko def. Mu ne yonente bi moo nekkoon dëkkub xam-xam, doonoon xéewal, doonoon ku ñeme niñ ko waxe woon la, di ko Yàlla musal ci bàkkaar ak tooñ. Madinatu xilmin murtajan minnatun lana jariun wa munjin min sunubin wa min sulmi. Loolu lenn ci ay melo jikkoom yoo xam ne tagg na ko ci. Bokk na ci lim ko taggee leeral ay muxjisaam yi nga xam ne lottal na ñëpp. Bokk na ci lam wax ne bokk na ci kiimaani yonante bi li tegtale kaweeg darajaam ak ne moom ab yonante la. Bi ko Yàlla yónnee, doj yi dañ ko doon nuyu, garab yi dox wut si ko, weer wi tamit xar ngir moom. Mooy minha salaamul xajari alayhi masyu sajari lahun siqaaxul xamari bisil baqaawal xidami. Loolu lu ci ne am na tegtal bu ko tegtale. Yonente bi daana wax ne am na wenn doj ci Màkka woo xam ne xam naa ko njëkk Yàlla di ma yónni, dama daan nuyu ba fii mu ne mën naa leen ne doj wii la. Ba tey nee na woon bis bi ma Jibril xamalee ne Yàlla ma yónni, doj wu ma taseel wala garab gu ma romb ci kaw suuf rek mu ne ma assalaamu alayka ya rasulallah. Doxu garab gi it Ibnu Omar nettali na ne dañoo mas a nekk ci ab tukki ñu ak yonente bi, am benn Arabi yu boo xam ne dafa ñëw ci yonente bi. Bi mu ñëwee ba jege yonente bi, yonente bi ne ko looy wut, foo jëm? Mu ne samay mbokk, damay ñibbi. Yonente bi ne ko xanaa du ma la woo ci lu baax? Waa ji ne ko loolu lum doon? Mu ne ko nga, yonente bi ne ko nga nangu ne Yàlla rek kay Yàlla, man maay yonente bi Yàlla. Arabi yi ne ko ndax am nga tegtal bu may mën a sukkandiku ba dëggal ne yow Yàlla la yónni? Nee na yonente bi ne ko garab gi mooy sama seere. Mu ne ko wool. Mu woo garab gi. Nee na garab gi mi ngi woon ci wetu xur wi, waaye ci sensé garab gi dafa buddeeku di deqi suuf si ba agsi fekk leen fi nu toog. Yonente bi ne ko seereel ne Yàlla Yàlla, man Yàlla ma yónni. Garab gi wax ko ñetti yoon ashadu an laa ilaha illallah wa annaka Rasulullah, daal di delluwaat fa mu nekkoon. Ci sensé sàmm booba daal di tuub. Ibnu Abbas tamit nettali na lu mel noonu ne am na benn caru tàndarma bu nu toogoon ci wetam nii, yonente bi ki mu woo ci Yàlla nangu wut a gëm. Mu ne ko ndax bu ma waxee garabu tàndarma gi mu sujjóot, mu sujjóot, da nga ko gëm? Waa ji ne ko waaw waaw. Ci sensé mu woo carub tàndarma bi, carub tàndarma bi jógee ci kaw ba sujjóot ci kanam yonente bi alayhi salaatu wasalaam, delluwaat fa mu nekkoon, kooka doog a gëm. Xaruk weer woowu ñu tudd it mooy lahun si xaaxul xamari bisil baqa wal xidami. Ibnu Mas'ud nee na jamono yonente bi weer wi dafa xar ñaari xar, benn bi nekk fi tiim doj wi, benn bi nekk ci suufu doj wi. Yonente bi wax ña fa teewoon ci ñi ay julit ak ñi dul ay julit ne leen seere leen, maanaam seere leen ne lii karaam ak Yàlla la ko xam tey la ma sa am.
Abu Bakrin albaaxillaani nee nañ waa Room biñ ko woowee ngir def ak jongante ak ñoom, loolu la leen daaneele, ndax dañ ne ko waaye yéen daal da ngeen ne weer wi dafa xaroon te ñun mënuñu koo gis, ndax weer wi ak seen yonante bi dafa am ak jegeñaale gu tax mu man koo xar ngeen di ko gis te ñun mënuñu koo gis. Waaye ci sensé mu ne leen bokk na ci karaama yi ngeen di nett li yéen nasaraan ne Xiisa wàcce woon na taabal joo xam ne maanaam palaatu ñam boo xam ne ci kaw la jóge woon, ngeen di ko gis te yahuud yi ngeen jamonoonteel gisu leen ko. Ñu ne waaw, mu ne leen ndax palaat booba ak Xiisa dañoo amuk jegeñaale boobu ku tax ñoom ñu mën koo gis te ñi ci des mënuñu koo gis, amuñu luñ ko ca tegal. Kon li ma bëgg a wax rek mooy insixaaxul xamar dëppoo nañ ci ne lu amoon la. Iqtarabati saatu wan saqal xamar, moom alquran tudd na ko ba. Kaana yuzilluhu alxamaam yara waraa wa amaam wa aynuhu kaanat tanaam wa xalbuhu lam yanam. Bokk na ci muxjisa yonente bi alayhi salaatu wasalaam yi sëñ bi di tudd mooy fu masaana jëm niir wi da koy keral. Loolu it Maysara nett na ko ci tukki bi mu àndoon ak moom dem Saam, mu ne fu masaana tool rek day gis aw xiin woo xam ne mooy topp yonente bi, du nangu aw naaj laal ko. Yara waraa wa amaam mooy day gis ci kanamam ak ci gannaawam, ni muy gisee li nekk ci kanamam noonu lay gisee li nekk ci gannaawam. Loolu it yonente bi moo ko waxoon, bis dañ doon julle am ñu nekk ci gannaaw mel ni dañuy fo, biñ sëlmalee mu ne leen bu ngeen dee julleet rukkoo yeeg sujjóot yi nay mat, ndax ni may gisee li ci sama kanam noonu lay gisee li ci sama ginnaaw. Bokk na ci karaama yi ñu nett li mooy tawas minha tawassul tuyur bihi lahu staka bahir wan fajaral maa un namir min yadi si takarrumi. Wan fajaral maa un namir moom itam fees na lool ci téere yi, mooy lin ne yonente bi dafa am ab xare boo xam ne dañ ci doon dem, de du woonub xare sax, ci biir Madina la, ci biir marché bi am na fu ñuy wax Sawra, fa la yonente bi alayhi salaatu wasalaam toogoon, jël tengam teg ko ci biir ndox mi, nee na ci sensé ñu gis baaraam yi di génne ndox, ba ndox mooma ca lan jàppoo ñoom saxaaba yi bis boobee. Ñu laaj Anas Ibnu Malik mi ko nett ne ko ñaata ngeen woon boobu, mu ne matoon nañ 300 ñoo xam ne ñépp ci ndox mi doon génn ci loxo yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci lan jàppoo. Bokk na ci sumiha tasbihu taxaam fi kaffi afdalil anam xitaabu sabyin bi kalaam muxjisatul muxtarami. Tey tasbihu taxaam mooy ñam wi doon sàbbaal ci loxoom, doonte addis bi ci ñëw am nañu ne addis bu xaw a doyadi la, waaye teewut alxuraan seere na ko, ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bi hamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Ndegam léppay sàbbaal nit ñee ko xamut, kon bu soobee suñu borom mu déggal yonente bi sàbbaaluk ñam woowee. Mbëtt mi nga xam ne yonente bi da ko waxloo woon tamit bokk na ci ay kiimaanam. Xitaabu zabin am na ñuy net li xitaabu zibin, maanaam am na ñu ne ak till la woon, am na ñu ne ak kéwal la woon, waaye lu ci ne rek am na wér na ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxloo woon na ko. Kalaamu dabbin xat ata fiiha bi nassin sabata, bokk na ci muxajisa yooyee mbëtt mi nga xam ne yonente bi da ko waxloo woon. Loolu moom itam ab arabi yu ci la xewe woon. Arabi bi yonente bi da ko woo ci yàlla, gëmloo ko yàlla, mu ne ko duma la gëm lu dul mbëtt mi ma yor dalaa gëm. Ci sensé yonente bi waxloo mbëtt mi, mbëtt mi ne ko seere naa ne yow yaay yàlla, yàlla astaxfirullah, seere naa ne yow la yàlla yónni laa bëgg a wax. Xaniinu gis xin xat ata fi mujisaatil mukrami. Kon bokk na ci muxjisa yooyee xaniinu gis xin mooy dàtt bi nga xam ne moo nekkoon ci jàkkay Madina, yonente bi daa ci taxaw di xutba. Keroog biñ ko tegalee am minbar, mu yéeg ca kaw minbar ba, dàtt bi dafa jékki-jékki di jooy di yuuxu ba ñépp dégg ko. Nee nan booba jàkka ji daanaka koñ yépp àndandoona ndax riirub dàtt ba. Yonente bi wàcc ba teg ko loxo mu noppi. Am nañu yokk ci nettali bi ne yonente bi da ko wax ne ko bu la neexee ma defaat la nga nekk ak tàndarma mel ni tàndarma yi ci des, bu la neexee ma jëmbat la àjjana, gaa yi baax ya nekk àjjana di lekk sa meññet. Ci sens ñu dégg yonente bi ne ko def naa ko, def naa ko ñaari yoon. Ñu laaj yonente bi ne ko lu mu tànn ba nga ne ko def naa ko, mu ne dafa tànn ma jëmbat ko àjjana. Ba tey kaana yasuuru mansila ridwaanu kay yubajjila minha tuyurun mursala ala sawi taassumi. Mooy ridwaan da daan siyaare kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam ngir màggal ko. Ridwaan nag nee nañu mooy garde àjjana. Bokk na ci picc yi nga xam ne suñ borom moo leen yabaloon ci kaw gaa yi jógoon ne dañuy toji kaaba ga. Loolu it ci kiimaan yonente bi la, ñu tudde irhaas la, ndax at mooma ci la yonente bi ganee àdduna, moom la ko suñ borom doon terale, moo tax mu def loola. Mooy naha ilal baytil haram li kay yasira san hidaam mustadrajun min al anam lil jahli bil muassami.
Wallahu jalla faala bi jaysihi ma faxala bi jaahihi wa jaxala kaydahumu fil yahami. Suñ boroom bi Abraha ne day toji Kaaba ga, ay picc la leen booleel yoo xam ne ay xeer lañ leen doon sànni bay armée ba ñépp ca noona lañ faatoo. Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yajcal kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil. Kon kiimaan googu moom lay nettali noonu. Bokk na ci kiimaan yi sëñ bi di nettali yonente bi alayhi salaatu wasalaam, keroog bi mu génnee ne day gàddaay dem Madina, dugg ci xunt mi nekk ci yoon wi, yéefar yi topp ko ngir bëgg koo delloo siwaat. Aw jargooñ la suñ boroom yabal mu def ak lënd ca bunt ba, am pitax ñëw tàgg fa. Bi nu agsee daan ne fii ba fi nit gëjee dugg yàgg na, wàññeeku dem. Mooy bi xan kabuutin nasajat maha xamaamin asbatat xawman bihi qad satarat satayhi man kasulani wal kaafiruuna qad ataw wa asaral maahi xafaw wa minhu say an lam yaraw wa rajaxu bil alami wa huwa zu tasatturi mahal xatiixil akbari fil xaari mar a nasari wa ma ra'u min arami. Mooy mar a nasari la woon, ñëw nañ ba tiim ko ba Abubakar di wax yonente bi naa ko bu newoon nii rek gis ñu, waaye suñ boroom def lënd googa tax ñu ne fii daal nit gëj na fee dugg dem seen yoon. Bokk na ci kiimaan yonente bi bu daan masa waajal ab xare, ngelaw li moo ko daan dimbale ci ñoom, mooy jiitu ci ñoom def tiitaanga ci ñoom ba nga xam ne ñooña duñ ko ñeme. Te xam nga nisful xasimat ni ko gaa yi waxe mooy tiit. Saa yoo xam ne noon bi nga war a xareel xas na am tiitaanga rek, daanaka moom defetam mat na. Loolu nag moo tax suñu boroom daan yebal ngelaw li mu jiitu ko ci noonu def tiitaanga ci ñoom ba nga xam ne duñ ñeme jullit ñi. Bokk na ci mu'jiza yonente bi mu'jizatul isra, mooy guddi googu nga xam ne ca la rañaane woon dem ca kaw. Moom la sëñ bi net li xat baata yaxrifu tibaax fi layli xaasida wifaax wal ambiyaau bittifaax laa qawmu bitakarrumi. Topp na ko di nettali gaa yu baax ya, mooy yonente ya nga xam ne ñoom la fa fekk, nañ ko teeroo, nan toroxloo ci moom, nan ko nangule, ak njëkkante gin njëkkante ci di ko siyaar rek di am mbégte ci moom bi nga xamee ne kii mooy yonente bi. Kenn ku ne ci ñoom bég lool, ku ne ci ñoom it xam ne sab sang ñëw na. Lépp nett na ko ci wabtadaru bil marhabi ba àgg ci summa li daarihin sana waqad xawaa kulla muna minhu wa asxabal xana wa jaalibatin niqami. Loolu ba tey moom la nett li fale lakal mujisaatu alxaarixaatu allati biha atat xablu min xayril mira jumlatu rusuli laka sarhu xad saarat bisaaxin bi daawatin kaman saqa badrun saahidun samma bil fadli liman anzala al aaya allati xuttani biha kitaaban asiisan bayyana alxaqa bil fasli. Mooy rek da ko wax ne ko muxjisa yi nga xam ne yonente yi indi woon nañ ko bu njëkk lépp say muxjisa la. Ne leeral tamit garab googu nga xam ne moo doxoon ñëw ci moom ak weer wi nga xam ne moo xaroon ak muxjisaam gi gën a màgg nag muy alquranul karim, nga xam ne moom beneen muxjisa bu man doon mën nañoo dem ba jamono weesu ko, mën nañoo dem ba njabarkat sax man mën a def loola, waaye nag alquran moom mooy li nga xam ne moom ba ba àddinay tukki kenn mënu ko woon te kenn du ko mën. Suñ boroom nee na leen woon indi leen lu mel ni alquran mënuñu ko, mu ne leen indi leen lu tolloo 10 saar mënuñu ko, mu ne indi leen benn saar mënuñu ko, mu ne leen fa in lam tafaalu walan tafaalu, bu ngeen ko defut te xam naa ne ba yawmal xiyaam du ngeen koy def, fattaqu naar allati waquudaha annaasu wal hijaara. Kon alquran mooy mu'jiza gi gën a rëy ba ci jamono bii ñu toll sax, jamono bu ne xam-xam yu bees yi di gën a dëggal ne alquran mooy mu'jiza gi gën a rëy, ndax loo xam ne gis nañ ko ci lu bees rek danañ fekk am na ay alquran bu ko junjoon junjun wu leer bu yàgg yàgg. Kon loolu lenn la ci ay mu'jisaam yoo xam ne tàgg na ko ci. Fii tamit ay benn benn tàgg yoo xam ne yu tàqalikoo la, ni ko sëñ bi ay benn benn tàgg yoo xam ne da ciy leeral nu mu kawee yonante yi ci des rek. Mu wax ne inna abal xaasimi laa yu xaasu bi basarin dallal lasina xaasu. Nee na yonante bi alayhi salaatu wasalaam kenn du ko xiyaas ci mbindeef, ñu koy xiyaas ci mbindeef ñépp nee na dañoo réer rek moo tax ñu koy def. Daana wax ne laa shakka anna al mustafa raisu li man li jumlatil wara ruus. Ñi nga xam ne nee na ñooy kilifay mbindeef yi, ñi def ay kilifa na ñoom kooka Mustafa alayhi salaatu wasalaam mooy seen kilifa, maanaam mboolem kilifa yi ñu dellu rek yonante bi mooy seen kilifa. Laysa yara raa in nasiral mujtaba fii man lahum siyaadatun maa ijtiba. Nee na kenn mënta gis a gis a gis ba gis ku mel ne yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Bidayatul maahi nihayatul xiyaar faddalahu alal waraasul ixtiyaar. Nee na gaa yu baax ña fan yemoon, fan dem ba fa seen daraja yam, fa la yonante bi tàmbalee moom jëm kaw. Mu wax ne ku yaakaar ne danga tasee ku mel ni yonante bi alayhi salaatu wasalaam, kooka nee na Yéefar la, mulxid la. Fa man sanna annahu yulaaqi ahada yumasilul muxtaara fa huwa alxada, ndax misaaluhu fi ma mada lam yulada wa misluhu fi ma yefi lan yulada. Ba wax yonente bi ne ko ku yaakaar ne yow am na mbindeef moo yemal wala jinne wala malaaka, kooka nee na du am mbégte mukk mukk. Man sanna annaka tuxaakil basara wal jinna wal malaka lan yu bassara. Nee na yonente bi mboolem leer gu mën a doon ci sag leer la bàyyi ko. Loolu nag am na luñ ciy tudde alxaqiqatul muhammadiya. Gaa yu baax yépp daanañ ko leeral ak di ci indi ay tegtal yu war na lu sax la ci diine, waaye xëy na topp ko day guddi, waaye li mu wax ne leer gune ci leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam la bàyyi ko rek mooy li wér. Mu ne man laa yara ahmadana xayral wara fa suusa xaa in qalbuhu maanu wira. Nee na ku jàpp ne yonente bi moo gën ci ñépp, kooko nee na ku texee di la, ku ab xolam lëndam la. Rahmatunal muhdaatu faaqal basara wal jinna wal malaka jaamu bassira. Ba tey nee na yonente bi nga xam ne yërmande la ju Yàlla wàcce woon rek moo féete kaw mbindeef yi, féete kaw jinne yi, féete kaw malaka yi, li Yàlla bind lépp moo ci féete kaw. Ak mu ne képp koo xam ne sab jaaye ka jënd, maanaam sam yaxantu mooy bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, kooka nee na tonowu na, texe na. Rabiha su tijaaratin qad tajara bi xubbi saafihin adaamal fajara. Man sanna annal muntaxa lam yafuxi kullal wara fa huwa lam yuwaffaqi. Nee na ku yaakaar ne yonente bi kawiwul mbindeef yépp, nee na kooku Yàlla defalu ko tawfiq. Ba tey mu wax ne daha man bihi duha uman bihi tawassala mujab bi nuurihi allati yusaxsihul muham yusaxsihul hijab. Ba tey nee na képp koo xam ne day ñaan te jaare ko ci barke bi yonente bi, kawe dara jam dana tax ñaanam googee des na ko nangu. Mooy làmp bi nga xam ne moo leeral biir ak biti. Huwa siraajul wal muniiru zahira wa baatinan wal kullu daama taahira. Ba tey am na beneen xasida boo xam ne da koo tënke woon yawma mawlidihi yawmul isnayni fi rabihil awal, maanaam mu ne bisub gàmmu mooy bisub altene ci rabihul awal. Kon booba it lépp tàgg yonente bi la, waaye ci gàttal dajaa wax ne yonente bi mooy ki gën a ragal Yàlla ci nit ñi, mooy ki gën a tabe ci nit ñi, mooy ki gën a rafet bind ak jikko ci nit ñi, mooy ki gën a kawe daraja ci nit ñi, mooy ki gën a ragal Yàlla ci nit ñi, mooy ki gën a mat am xel ci nit ñi, mooy ki gën a yërëm jaami Yàlla yépp ci kaw suuf, mooy ki gën a jàmbaare ci nit ñi, mooy ki gën a dëggu ci nit ñi, mooy ki gën a xam Yàlla ci nit ñi, mooy ki gën a tedd ci doomu aadama yépp. Ba ni xasida ba jeexe. Ba tey nee na li kullin min al axyaari fatlun wa rutbatun wa maa kam ni abdillahi abdun la dal Ali. Nee na tànneef Yàlla yi kenn ku ci ne am nga ngëneel, am nga daraja, waaye ku mel ni yonente bi Yàlla bi nag alayhi salaatu wasalaam amut fenn. Li kullin min assaadaati jaahun wa hurmatun walakinna jaahal Mustafa al barri yatali. Sang bu ne nee na am na daraja, am na worma, waaye daraja yonente bi nag moo féete kaw ñépp. La in jaa bil ayaati rusulun taqaddamu fanaalu bikal ayaati min si tafadduli. Nee na bu fekkee yonente yi ci des dañ laa jiitu woon amooni kiimaan ak i karaama it, ñoom ñépp seeni kiimaan ci say kiimaan rekk lañ ko jële. Ba tey bis ba nga xam ne mooy maanaam ràmmu min tuddoon léegi it bokk na ci lim ko tagge fii, mooy wax ne yonente bi bu ëllëgee ba nga xam ne yonente yaak ñépp tële nañ ci ràmmu, ragala dem ca suñ borom alayhi salaatu, ragala dem ca suñ borom xassa wa jalla, moom moo cay dem. Bu ne kan mooy ràmmu mbindeef yi, danaan ana laha, ana laha, man la, man maa leen di ràmm. Mooy xawas safaxata allati xanha hajas siwaahu fil yawmin lazil wax du najas. Daana wax ne mooy bayit bi ñu jàngoon léegi ci yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Kon bu ëllëgee ba nga xam ne daal mbindeef yi wër nañ ku ne ngir yaakaar mu génne leen ci tiitaanga yan nekk, kenn rek muy alayhi salaatu wasalaam nee na mooy taxaw nañ ne moom moo leen di ram. Lim ko tagg bari na lool lool, daanaka ko xam xasida yi da nga xam ne xasida gu mu mën a doon budul xasida gu muy jullee ci yonente bi, bi muy tagg yonente bi la alayhi salaatu wasalaam. Loolu lenn la rek loo xam ne dañ ko cee jukki, waaye dañuy wax rek nam waxe woon moom ci boppam: mubaalixun fi matxihi kaman damas wa mutnibun fiihi yura kaman ramas. Nee na lu waaye tagg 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 yonente bi yàgg waxu tayam ndax ngëneelam yu rëy. Lu ko waaye tagg tagg da ngay mel ne dangaa junj rek bàyyi, waaye waxoo dara ci ay ngëneelam. Géej la goo xam ne loo ci wax rek day mel ni pusa nga jël tax tàng ko ca bàyyi rek, waaye doo ci mën a wax dara. Ñu tudd tuuti nag ci moom ci boppam lan la wax ne tagg yonente bi lan la ko defal, lim ko may, te tëje ko foofu.
Mu wax ne tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko musal ci ay noonam, moo ko saafara ci mboolem jàngoro biir ak biti. Madduhu nabiyil Mustafa kafaani kulla aduwin baxdama safaani. Ba tey nee na su ma taggee yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mboolem lu ma bëgg biir ak biti day ñëw. Isam tadaxtuhu ataani minhu ma astahi wa xad raditu anhu. Nee na isa ma madaxtul muntaxa niltu fuj atan akunu biha busra liman daama yasjudu. Saa yu ma tàggee yonente bi alayhi salaatu wasalaam rek day am may yu ma bette ci Yàlla yoo xam ne day tax ma nekk mbégte ci bépp jullit. Malaktu bi rabbi muxjilal mawji wal yammi bi madhi lasi ansa asal fulki kal xammi. Mu ne suñ boroom defal na ma ci may loo xam ne gàccal na géej ki duusam, te lépp mi ngi ma ko defale ci tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Tagg yonente bi nee na bi ma nekkee ci géej gi moo ma musal ca noon ya nga xam ne ñoom laa fa nekkaloon, ndax wax na ba tàyyi ne tagg yonente bi sax mooy jaasi ji nga xam ne ca la doon xeexeek noon ya. Anqazani madhu rasulillahi fil bahri min kaydi sawil malaahi. Ba tey nee na mbooleem àddukalpe yi nekk ci yoonu Yàlla nga xam ne dañuy dox diggante nit ak Yàlla, te mooy bakkan ak bànneex ak xeeti jikko yu baree bari, nee na tagg yonente bi moo musal ci ñoom. Madhu nabiyil muntaxal mutaahi manaxa min ñi jumlatal xuttaahi. Tey nee na tagg yonente bi jariñ na ma njariñ lu rëy ci géej gi ak ci jéeri gi. Nee na it ba ma nekkee ca île ba ñuy wax Matadi, coono yu metti laa fa jànkonteel, waaye tagg yonente bi ya ma fa doon def nag moo mujj di mbégte ba fàtteloo ma coono yooyee. Ansaani yam ci daahu nat bi naatidi jumlatama laa xayitu naxwa Matadi. Nee na tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam defal na ma maqaama moo xam ne mboolem gaa yu baax yi dëkke taxaw guddi àgguñu ca maqaama moomee. Maddihi lahu xat xaadali maqaama lam yaxwihi man fil layaali xaama. Ba tey nee na tagg yonente bi moo ma defal loo xam ne nag nit ñu mat ña, gaa yi Yàlla yu mat ña alam na leen, mënuñu koo xam. Ak sabani madhu rasulillahi ma xaaba anil kummali sirran mubhama. Waaye it wax na ci lu bari, waaye dañu doy loolu rek bala ñoo yóbbu ci waxtu lu bare bari taxaw noonu. Tey fàttaliwaat tamit ne mbooleem li ñu doon waxtaane ni benn bunt la ci bunt bi ñu daan waxtaane lu bari, muy xasida sëñ bi. Ndax li ci bari buñ ko daan waxtaane dañu yem ci ngëneeli julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak wàllu jéggulu Yàlla ak tudd Yàlla. Waaye nag tàgg yonente bi moom itam cër bu rëy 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 la ci biir mbindi sëñ bi. Te it lu am daraja lool la ci Yàlla niñ ko jiitale ci njalbeen, ndax sëñ bi ci boppam wax na ko ne ndegam suñ borom moo ko njëkk a tàgg, kon keneen ku koy tagg da nga cay barkeelu rek, waaye tàggoo moom wéy na. Te ku koy jàng kon mel na ni yaa ngi koy tagg, yaa ngay am ca ngëneel yooyu. Ñu Yàlla bool defal tawfiq ci baaxu Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Maam Thierno, noo ngi koy sant bu baax. Mat na sëkk te it leer na nañ, wax dëgg Yàlla amul lenn lu ci des ci mën a teg. Leeral nañu bu baax Sëñ Tuubaa tagg gi nga xam ne moom doon tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Indi na itam mbooleem xeeti taggin yi nga xam ne ci la ko tagg, ak jikko yeeg melo yeeg ak xar baax yi nekkoon ci yonent bi ak siirab yonent bi, lépp sëñ Maam Thierno leeral na ko bu mat sëkk. Amut lenn luñ ci yokk, xanaa sant ko bu baax rek, ñaanal ko Yàlla mu defal ko tawfeex te boole na ko ñun ñëpp. Jataay bi Yàlla na ko Yàlla def muy jataayu tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dama ci fàttaliku rek maanaam li mu wax ne Xasaan Ibnu Saabit nekkoon kenn ci saxaaba yi, yonent bi da ko daa tegal place ba ñëpp xam ci biir jàkka ji, di ko wax naa ko xul wa ruuxul qudsi tu ayiduk, masalan waxal tagg yi ngay tagg wéy ci di ma ko tagg, ndax Jibril ci boom ak malayka yi ñi ngi ànd di la jàppale ci di la sotle ak di la waxle ak di la dimbali ci li ngay def. Maanaam kon tagg yonent bi lu am solo. Fàttaliku naa itam ni ci maanaam umra gi yonent bi def ginnaaw solo Xudaybiya, umra boobee mu def keroog ba muy umra ji, bi ñëwee ba ci kaaba gi di wër, ki ñëw Abdullah ibn Rawaha, te sëñ bi tudd ko léegi ci ñu doon tagg yonent bi, moom yitteem moo doon di tagg yonent bi ci biir umra gi, da ko topp ci ginnaawam rek di wax di tagg bayit yu bare bare yoo xam ne ñi nettali siyeer yi nettali nañ ko. Keroog wax nañ Seydina Omar da ko xaw a xàjji, wax ko ne ko fii ci kaaba gi xaram bi ci ngay waxee ay way. Yonent bi ne ko bàyyi ko, lii muy wax nii moo ëpp doole bali fett yi ñuy dóor ci deqi di nga am saay saay seeg yéefar yi. Maanaam lii muy wax nii moo ko ëpp solo, maanaam tagg yonent bi lu rëy la. Sëñ Tuubaa nag moom Moom fi mu ci àgg kenn àggu fa, ndax masalan lu neex xam la, maanaam Xasaan ibnu Saabit ñëpp ay jàmbaar lañ wax rëy na, waaye liñ def lépp ci way buñ ko dajalee da nga am Jaalibatul Maraaxib bu këpp, wala boog maanaam du néewal lañ def, wala boog waaye xasida yu ndaw yi ngay gis ni ñoo ëpp, maanaam lim ci moom dundam gépp da ko jeexal ci tagg yonent bi. Moo tax mu ne wa fii matxihi jaawastu kaaban wa xasaana, ñu ñëpp romb naa leen ngir li ma def defuñu ko, lim way ak lim def ci ay xasida kenn defu ko ñoom. Yàlla na Yàlla taas ci barkem te defal nu tawfeex yi nu àgg ci bis ba te màggal ko nam ko bëggee, te Yàlla defal nu ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa, defal nu ci ngërëmul sunu Borom tabaaraka wa taala, defal nu ci itam faj sunu aajo yëpp ak mboolem ñu digg ci gàmmu, Yàlla ñu ko ci boole am daraja Sëriñ Tuubaa. Bismillah.
وثقت برب الحرس الجود والحفي مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد محا لخوي. وقاني به السوء ولي كان بالمنى ولي قاد إخلاصا به قد محا سهوي. وليت قديما في امتداه محمدا عليه صلاة الله ما سان لي نهوي. وليت قديما في امتداه وسيلتي عليه سلام الله محليه سافسوي. ونا كل سي علم وسعي ورتبة عن المصطفى في خلقه الهائس الحلوي. وجيه وسول واسل واسه له سحاب بهم أخناني الله حن قسوي. وسيم ووهاب وسي وسيلة إلى خير رب سكره قد محا لهوي. وفي كريم واحد وادو أتى بي سوانا ما لس الجور باللهو. ولي نبي للبرايا رسول من به لي سوانا ساقس السلم والصدوي. ودادي لربي والمقفى وحسبه ومن حبهم والله لي كان بالحفي. وسخت بباخ سرت عبدا له به قديما لخير الخلق بالمكس والصفي.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi din.